Na sëñ Mor Mbay lu ñu toll te maam sëñ Mor Mbay moo doon taawu maam Cheikh Mbay. Maam Aliou Dia moomee nag moo jur baay maam Cheikh Dia mii, moo jur sama baay sëñ Mor Dia, moo jur baay Modou Mbay Dia, moo jur Mouhamed Lamine Dia mii toog. Kii toog nii mook baay maam Cheikh, ñoom ñaar ñëpp ay baay lañ ci man, moom mooy caatam. Kon nag loolu dama koy ñaan ci Yàlla suñ borom, di ko ñaan ci mboolem ku fi teew nii ci tari bii, sëñ Abdoulaye Diop mii ñi ñaanal ko. Te xam naa ni mbooloo mi fi toog suñ ko ñaanalee ci Yàlla li muy wut moom du ma ni suba lay doon, du ma ne gannaaw suba de, waaye danga ci mas a teg sa loxo moom. Man nag du ma ne la suba lay doon, du ma ne la gannaaw suba, waaye xam naa ni bu ko nit ñi ñaanee da nga mas a dem a dem a dem ba ni li ma doon wut am naa ko. Ndax réew mii ñu nekk, Ablaye Wade lim ko xëccoo ci at, xëccoo woo ko mairie bu Louga, te mus sa découragé, mus sa xaddi, mus sa bàyyi, dema dem bañ solal ko mbaxanam président mu toog ca palais. Te yaakaar naa ni président de la République de Sénégal moo gën a fort mbiri maire. Kon takkaatal sa laxasaay, xam ne loo gis rek am njàng la. Te nag am na loo xam sax xëy na duñ ko wax, waaye mbooloo mi fi toog nañ ko defal sa yedd fawoomu, sa yedd fawoomu ñi fi toog xam nañ ko, ab secret la. Day am ku jàng sóoratu sajjadati, ana Mohamed Dia jàngal sóoratu sajjada, Babacar jàng sóoratu Yaasin, Mohamed Lamine jàng sóoratu Doxaan, Baye Maam Cheikh ji jàng sóoratu Fatx.
Billahi adduna sépp dañ ko dégg. Ndegam do jële naa ci Cheikh Mat Sakhir Lo lu fees xottu gerte, te Cheikh Mat Sakhir Lo Seedas may dàggal lu may nettali ci moom, Pape Sidi mi ma ko bokkaloo na ngi nii, bu waree dañ na ko dindi. Ba Cheikh Mat Sakhir Lo di way Abdoul Aziz Jaxate bërëb bi Yàllaa ko taal, doo daj ba koy jéem a fay mënoo ko yàllaaw, daan ni ko ko mokkal ma jox la genn wàll mburu. Moom mi bokk na ci ñi ko njëkk a mokkal, am na wala amut? Muy Abdou Aziz Jaxate ma jëli woon Siamete ba Louga, waa Dar Salaam yónni ko ko muy dajji Dar Salaam, am na wala amut? Sëñ bi tàng bidd aw way ca saasa ni ko mokkal ma jox la mburu. Booba mburu ci ñun booba kuñ ko jox da ngay defa ne aw yàpp woon saaf lañ la jox mburu. Booba mu bokk ci ñi ko njëkk a mokkal muy Pape Sidi, mu won lépp gannaaw ñëw ngir jëmu ji. Waaye ni ma demee moom dëgg-dëgg sax maa ko nettali soxna Jaara, ne ko wànjak ñëpp ñi ñoo bokk ndey, ñi ñoo bokk baay, surtout baay góor mi. Baay góor mooma moom mi mooma njëkk a yóbbu rajo Walfadjri. Ma woo ñëpp ñu teew, ñëpp teew, ñëpp xam ni Ablaye Diop lañ ko parrainé, kenn nanguwut a dem. Loola siiw, ma ñaan wàccee nañ fi juróomi kaamil. Bis bi ala daw mi tombeek sama baay Aliou Dia àndoon ak maam sëñ Mor Mbay, Abdou wax na ko, dund 100 at yu manqué, bis bii la nele woon, bis bii ci la nele woon. Kon bis bi ala daw me na ñi la àndal. Mbir mi xaybu la, wa indahu mafatihul xaybu laa ya'lamu illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqut min waraqatin wala habatin wala fi lardi wala ratbin wala yabis illa fi kitaabin mubin. Ndegam xobu garab buy wadd, sun borom xam na li waddal xobu garab yi ak la muy wax ba muy egg. Kon yaa ko def, maa ko wax laa, man li may def làqatuuma. Hubbi lahu fataha li jumlal fununi ja nit Yàlla ba waxoon maam Cheikh daf maa dal, ndax sopp gum soppoon maam Cheikh ci la ko sun borom ubbi la mboolem fànnay xam-xam. Man nëbbatuuma, làqatuuma, ba ñu ma ku ma dégg. Leeral TV mi ngi nii, moo ko fi andi, te da ko waxoon film laa koy def, def ko ci télé, na ko àddina sépp dégg. Li may def ragaluma ko, maa moom bis bi maa ko tuddee Ablaye Diop, dafa nar a jariñu aussi, ndax moom mooy 36e édition, xaw ma 37 ci ren, ma duppee ko. Billaahi dañ maa baddil, barke alquranul karim mi du waxantu de, dañ maa baddil. Looloo tax yow mii ma jàppale te da ngay jariñu yaag ñi nga àndal, Badara ak Cissé ak ñoom sëñ Ñas mi ak ñi ñëpp. Alxuraan a ngi sama dënn, Cheikh Ahmad Sakhir Lo ma tërbiya, jàngal ma ko ba ma wattu ko, toog fi ma toog lépp di ma fekk, lépp di ma fekk. Gis nga li ngeen di gis nii, ki ko def tegu ma ko sax bët. Sa wëllëre sëñ Assane Dia tudd naa ko léegi, billahi wallahi biig la ma biig woowu ma sax, dama jage-jage rek gis message bi mu def loo xam ne tubaarkàlla. Jëmm ji damay romb ak moom foofu te ba ma xamee yàggul, ku tax ngeen def Yàlla.
Li ma bëgg a wax lépp mënu ma koo wax, waaye sant naa la, gërëm naa la, ndax képp ku lay woo ci ñëwal liggéey ci alxuraan ku la bëgg la. Maa ngi woo nag képp koo xamante ni sii Parents d'élèves nga ngeen ñëw ñu jàpp ci daara ji, ndax lépp luñ ci def rek suñ bopp lañ ko defal. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant Baba. Yow Baba, kenn amul sa fay, ndax xale yi kenn ku gontoo woon ak ñoom benn bis rek sonn. Yow nag nga dëkk ak ñoom te doo ci dóor kenn, di leen jël Alxuraan di ko def ci sa dënn. Yal na la Yàlla fay, jàppale la bu baax a baax a baax. Su ma mënoon a wax nag danaa wax lu ëpp lii ma wax, waaye nag maa ngi sant daal, sant naa bu baax a baax a baax. Adja Seynabou Sall délégation ñëw na fi, daara yi sëñ Mbàkke tamit ñëw nañ fi, ak daara yi Seex Mbooj, ñoom ñëpp ñëw nañ fi.
Na ngeen njëkkante yiw, maam na ngeen njëkkante njëggal suñ borom, ndax ngeen am ajjana joo xam ne yaatoo na ne asamaan ak suuf. Kon yal na la Yàlla boole si ñooñu. Yemul foofu de, inna allazina yatluuna kitaaballahi, suñu borom muy wax ñi nga xam ne dañuy saxoo téere Yàlla bi, maanaam ñi koy jàng, ñiy jàng téere Yàlla bi, wa aqaamu salaata, tey taxawal julli, wa anfaqu, maanaam ak ñi nga xam ne dañuy dundale di dépenser seen alal, mimma razaqnaahum, ci li leen Yàlla jox ñi ciy dimbale, sirran wa alaaniyatan, maanaam ci lu nëbbu ak lu feeñ. Kon yaa ngi def ci lu nëbbu ak lu feeñ, ndax li nga ko defal bu ko waxul woon yow doo ko wax. Kon yaa ngi def ci lu nëbbu ak lu feeñ. Suñu borom nee na ni ngeen di jël seen alal di ko dimbalantee, di joxe ci lu nëbbu ak lu feeñ. Suñ borom nee na yarjuuna tijaaratan, man maay jënd seen alal, seen marchandise moomu marchandise la boo xam man maa koy jënd, te lan tabuura. Suñ borom moom du waxaale, moom boo indee sa marchandise du xool ba xam yow sa prix, moom mooy xool prix am, te moom bu la fayee moom fayam moom li naan wal xasanatu bi asri amsaale, moom da ngay def benn mu fay la fukk. Kon sëñ Ablaye Diop, maam Cheikh nee na cant gi muy wax sax man lott naa sax ci tudd ko, waaye nag Yàlla na la barkeb Alxuraan dal.
Président moom yow waroo ko yërëm, ndax boo ko woowoon ci loo xamante ni si ne ay match football la ak yooya nga xam ne da cay jariñu sax di def ñu koy fay, xëy na bu sonnee war a dallu. Waaye lii maanaam dañoo nekk ci jamono joo xamante ni si ni dee ji daa gaaw lool. Jamono yent Yàlla Nuux am na meer boo xam ni doomam 90 at la am faatu, muy jooy naan sama doom ji nekk parental rek di dee parental. Yent Yàlla Nuux ni ko tee ngaa sant Yàlla te xam ne am na xeet wuy ñëw ñi ci gën a gudd fan lii sa doom ji dund moom la ñuy dund. Mu ne ko xanaa xeet woowu moom bu ñu juddoo fa ñu juddoo fa la ñuy toog di jaamu Yàlla ba dee. Nuux ni ko ñooñu ñooy dàq mooy Yàlla, ñoo koy gën a weddi te ñooy gën a gàtt fan, mooy xeet wi. Kon bu ñu nekkee ci jamono jooju nga xam ni Serigne Touba dañu woon ñett dina ñëw jële fi ñett, su boobaa dootoo gisati ñett. L'islam jigéen dina ko fi jële, xaalis jële fi iman, tubaab bi jële fi ihsaan. Mu ni su boobaa diwa gën baayam dootoo ko gisati, waaye ren moo dàq daaw it dootoo ko gisati. Nee na su boobaa lu baax day tumananke. Waaye ñu mel ne yow ja nga xam ne musewul mujjewu leen pousse bi mu réer, boo waxee fi ngeen bokk tey doon na doon mbetteel ci waa Louga ak waa kër maam Cheikh Mbaye, ñu ñëwoon fekk la nga làng fii ay sabar, ndax fa nga jógee loolu amu fa. Li fa xam mooy lii, li ñu xam mooy jàngale Alxuraan, tarbiya nit, tarqiya ko, tasfiya ko, loolu la ñu xam.
Donc ñun suñu yëngatu yëngatu, Maxtaar mi ngi koy wax, naam politique la ñuy def, waaye politique bu am impact positif buy jariñ ñaate. Nekk ñu politique di xalab nit ñi, di xalab li fi nekk. Dañ naan sunu taxawaay rek mooy bëgg nañ changement, te changement boobu ci société bi leen ko mën a jaare. Du ay wax rek, mais ay jëf lañ, jëf la war a doon. Muy ñu nekk ci dans les instances de décision, ju bañ faa nekk. Yàlla ku mu bind am na lu mu teg sa loxo. Boo wéree rek am na loo xam ne lii mën nga koo jëriñ sa réew, jëriñ ko ñi nga nekkal. Donc loolu lan woote ci mouvement Suqali sa gox, mooy loo xam ne lii buñ ko defee dana am jaaxital ci population bi ñi nekk ci dëkk bi. Ñi ngi ciy woote te boobu ba léegi nag weetuñu ci. Ñii ma àndal ñii maa ngi leen ciy gërëm bu baax. Fu ma jóg ni leen nan def lii, ñoom dañ ciy sawar lool ànd ak ci ak man, ndaxte dañ cooy gis njëriñ. Nekk ci weeru koor ñëw ci barab bi nga invité ñu ci lii, ngërëm sant Yàlla mënu koo gën a rëy, ndaxte weeru koor rek di woor baax na, waaye nekk ci loo xam ne lii Yàlla gërëm na ko, loolu tamit moo ci gën. Ci Baxara dama koy wax ci français, moom laa gën a maîtriser. Yàlla danaan la bonté pieuse ne consiste pas à tourner le visage vers le levant ou le couchant. La bonté pieuse est de croire en Allah, au jour dernier, de donner de son bien quelque amour qu'on en ait. Mooy lan? Mooy jaamu Yàlla du julli sa gëg julli rek, mooy lépp loo mën a def ci lu baax.
Di jëriñ sa ñi nga nekkal, jëriñ say waar, jëriñ ñi nga dëkkal, jëriñ même ki nga xam ni dafa voyager te amul fu mu nekk nga jëriñ ko. Loolu la ñu Yàlla di woo. Te donc yow li ñu woo nii dafa jëm ci boor boobu, donc dañ ciy sawar di ci ñëw. Loolu mën a woo ci lool rek lay doon. Donc suñu sawar, suñu mbégte di teew fii, dañ la koy gën a feddali, feddali kóllëre gi nu boole. Bi ñu gisante yàggul, waaye boobu ba léegi nii lépp lu ñuy yëngatu, boo ko déggee boo ko déggul, yaa fay njëkk a teew. Fu ma gestu gis la donc sama wet. Donc maam Cheikh, jërëjëf. Mouvement Soxali sa gox tamit ñi ngi lay gërëm di la mbége. Jërëjëf maam Cheikh, jërëjëf ñi nekk ci daara ji, ñi ci yëngatu, ndaxte ñooñu tamit amuñu seen pay, société bi amul seen pay. Peut ñu ci bari sax kenn du leen fay, waaye ñoom liggéeyal Yàlla mooy tax ñuy gën a yëngatu ci loolu. Kilifa diine yi tamit ñi toog fii, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ni ñoom ci société bi ay régulateurs sociaux lañ. Ñooñ dañ leen soxla ci société bi, ndaxte nit dana am problème ñëw waxtaan ak yéen, waaye bu génnee day am woyof woyof te ci jëmmam, ci yaramam, te lu dul waxtaan boo xam ne bii day jëm ci Yàlla rek ngeen ciy def. Donc ñun ñëwoon fii ngeen bañ ñu pare ni, waaye ñu dégg kàddu yoo xam ne dañuy gën a donc yóbbu ci Yàlla, loolu amuñu seen pay. Ñu ngi leen ciy gërëm di bëral kàddu yooyu. Li ñu ñaan daan la ko may, yow loo ñu ñaan duñ ci am ambiguïté, dañ koy nangu, ndaxte njëriñ rek lay doon, te gëm nañ ko te xam nañu lool rek lay doon. Kon jërëjëf maam Cheikh Dia, jërëjëf donc kilifa diine yi fi nekk, jërëjëf ndongo daara yi ak ndeyi daara yi. Donc alhamdulilah, ñi ngi bëral foofu kàddu yi.
Lool ndax seen yitte ak seen pas-pas ñi ci ëpp ci dong yi ñoo koy taxaw. Ñooy ñi ci am na ci daara yoo xam ne si sax boo demee ci koor gi lépp lu jëm ci wàllu ndogu, wàllu dimbale donga yi ñoom ñoo koy def. Waaye it sëriñ daara yi ñoom itim war nañ di wax ak ñoom ci lu bari, parce que jamono ji léeg-léeg da nga dem ba ci daara yoo xam ne boo ko dëkkal, boo ko bu ko toor ak Alxuraan ji mën nga koo tëkkalee ak commerçant, parce que boo jëlee ay donga yow wóor na la fa nga jaar ci sa jeunesse ba fi nga yegg si, jàngal nañ la ba nga mën a xëy di jàngale te kenn mësul la laaj 200. Nga xëy suba dëkk ak say parents, say mbokk yoo xam ne war nga leen a mën a jàppale ci daara ji, nga bëgg a taxaw temm ne 30 000 par weer ku ko amul doo jàng, te ko am ñetti doom ba juróomi doom di fay weer 200 000, xam nga ne boo ko bëggee gàdd mu metti. Kon sëriñ daara yi nañuy delloo si xam ne buñ bëggee ndimbal ci société bi bañ di ko def, ñoom it nañ delloo si ndimbal loolu jox ko ñi ko yelloo, te mooy donga yi ak parents d'élèves donga yi. Mel na ne maam Cheikh mii nag bokk na ci ñiy dox ci loolu, ndax am na ñum internet fii ci këram te amul kuñ ne dañ naan la chaque fin du mois da nga joxe 5000, ndax waxtaan nañ ba yegg ci ko xam ne wax daf ko internet, mu ne ko waxal lu ma lay jox, mu ne ko buñ ko tegoon ci sart yi munoo ko, kon bàyyi ma ak Yàlla subhanahu wa taala mu di ma jox, te Yàlla mi ngi koy jox. Ndax tey sëñ Ablaye mii ba muy ñëw di defar daaraam ji amaana bett na ko, te pourtant Yàlla ko mandu la. Bu ne woon ku ma joxul 20 000 ba 10 000 doo fi jànge, mën na koo bàyyi ak 10 000 yi muy daanoo ko jóg ba muy dee du am néegu ñax bu baax. Kon kuy lebal da ngay lebal Yàlla, waaye yow sëriñ daara bi ñu waral lebal yow itim da nga delloo si sa xel xam ne am na ñu mën a yelloo internat waaye du ñëpp, te jàng ñëpp la war. Kon war nañuy delloo si waat ba buñ diisee suñuy soxla ci kaw ñu faj ko, ñu delloo si néew ji doole yi war cee gis seen bopp, bañ koo def lu dikk ñu dem ko ci compte yi te bis bu set ñu dàq jooy. Loolu it su boobaa dunde diine dafay nekk, waaye dundaloo diine. Yàlla nag moom dëgg kenn moomu ko. Kon loolu it ñu ngi ci bàyyi suñu xel. Kon nag maam Cheikh Ahmadul wax mi nee na baadir ilal amali qabla al fawti kay tadxulal jannata ba'dal mawti. Góorgóorlu leer ngeen profito liggéeyal seen àddina bu ëllëg yawmal qiyaam ngeen tàbbi àjjana incha allah.
Ablaye yàgg na koo def, tey njëkku ci. Sëñ Ablaye xéewal gu def na ko ci daara ji, duñ ñu guleet. Yàlla na la Yàlla barkeel.
Amiin amiin.
Machine bii bu tudd ci hôpital ba, waa ji fu leen toll dee leen ko wax. Du Yàlla moo ne wa amma bi ni'mati rabbi fahadis. Yàlla bu la defalee lu baax doo ko wax.
Waaw.
Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara. Du mooy fukki toogoon ci suufu garab ga jaayanteeg yonent bi. Yonent bi ba mu wootee ci l'islam, ñii indi seen genn wàll alal, Xoolal machine hôpital, machine buy jar ay millions. Xoolal miiru école bu daanu, nga dem di investir ci sa alal. Xoolal douche yu yàqu, nga dem defar ko. Xoolal ay nit ñu feebar, ay ndongo daara, nga buddi seen bëñ. Xoolal cancer di feebaru faatu, nga dem ak yeneen yu ma munta lim. Ah, kon kii waxewu ma waxi politique de, dama koo jàpp ngir Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fay. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf. Mu mel ne kàddu yi am na solo lool.